Xam nga Farba ak lu ko waaye mën a waxal, Farba moom lu mu def da koy wax. Day assumer responsabilité am.
Dëgg la.
Moo tax bii amee dañuy def naa njaaxum. Noonu nag la jàkkaarloog Thierno Alassane Sall ni ko juboo sa jub-jublu gi yàgg ngaa damm ay enveloppe te ñoo doon ànd. Jël nga jël naa, xam nga man xam naa. Thierno mii jub nag lool. Ba wax bay lijjanti lu araam ak lu dagan. Nañ dem déglu ji Farba li Thierno mi lijjanti lu araam ak lu dagan di lijjanti ci réew mi, li ko Farba Ngom waxal, ñu dellu siwaat Alaaji Modou Diouf.
Thierno Alassane Sall mi nga xam ne di jaay jub. Di jaay jub laa wax de.
Waaw, loo nga ne
Man maay wax ak moom, man Farba Ngom. Maire des Agnam. Honorable député à l'Assemblée nationale, maay wax de.
Looy wax?
Sama biir oto la ñu dugg. Fu ñu àndoon ak li ñu doon dox. Moom xam na, man xam naa, maa ngi xaar bu mu tontu na. Moom xam na fi ñu doon dem. Moom xam na lu ñu doon lijjanti. Man su ma nee man du ma démarché dara pour am dara, maa ngi wax lu amul. Man aw ma du ma complexé. Parce que même ci wàllu suuf bi nga xam ne tey dama ciy yëngatu. Sama démarrage bu njëkk ci wàllu suuf, courtier la. Loolu je suis fier.
Assumé nga ko, da ngay jël commission.
Bu baax a baax a baax, courtier la. Dama nekk d'abord courtier ci wàllu kër, njaayum terrain, jëndum terrain. Foofu laa tàmbalee dëkk Pikine. Lu tax moom Thierno Alassane Sall di jéem a jaay njub te moom na rappelé wu man ak moom bu ñu sama oto leen dugg man.
Moom ministre.
Li ma waxante ak moom, ñun ñaar li ñu waxante xam na ko. Te temps bu ko weddee ñu xam. Dafa am fi ñu demoon waxtaane waxu xaalis. Xaalis la ñu waxtaanee. Moom xam na, xam naa. Jël na moom, jël naa. Maa la wax loolu. Dafa mën a wax jëlul. Bu waxee ne jëlul, dinaa ko wax dinaa wax montant bi, dinaa wax ki ko ko jox. Soo gisee waxuma sax ki ko jox. Kooku dama koo respecté lool. Mais bu du woon loolu, dinaa wax ki ko jox montant bi mu jël, ma wax ko montant bi ma jël, ma wax ko.
Mais yow ñaata nga jël yow?
Man non, man du ma wax sax li ma jël, maa ngi xaar bu mu tontu. Boobaa ma leeral ñaar yépp, li ma jël dinaa ko wax, li mu jël dinaa ko wax. Xam nga nit da ngay assumer loo def. Comme du sàcc, du détournement. Ah, loolu soo ko defee nekkul loo xam ne da ngay nëbbatu, mais di jéem a njaay njub, di jéem a jaay man dama jub, du ma lekk xaalis. Te waaye Thierno Alassane bu mu ñu font nag, moo dàq dóor ay jël ay enveloppe fii di ko def ci biir poosam nii. Man maa wax na ma tontu. Maa ngi xaar tontam, dinaa wax montant bi. Dinaa ko wone.
Ay milliards ngeen jël.
Du ma renseignement généraux. Mais dinaa wax.
Xam nga li xew.
En dehors du montant bi mu jël, dinaa la wax même les numéros des billets d'argent bi mu encaissé. Dama ko musul wóolu, xam naa ko. Moo tax saa yu may dox dara ak moom rek sóoraale naa ko. Thierno Alassane Sall mooy genre ñoo xam ne barki Yàlla bi ñu nekkee ci opposition mu jiite cadre de l'APR laa musa wax ne man te loolu am na ñoo xam ne doy nañ ma te mooy kii bis bu ñu faloo bu aaja bu soxlam fajoo moom mooy njëkk a war Macky Sall.
Voilà, mi ngi noonu Omar Bun Xataab, kaddu yi dégg nga ko, dama lay bàyyi rek nga indi sa xalaat ci Thierno miy jaay jub-jublu daal. Lii la ñu Farba mi ko xam mi daan ànd ak moom ci li mu wax. Lii la wax, lii la di kii daal la ñu wax ni mooy Thierno.
Waaw, xaw man nag bii dama ci am gis-gis bu wute ak ñu bari, mooy kàddu yi Farba yi. Mooy benn li wolof yi di wax naan àdduna day wëlbatiku. Bu neexee na rafet, bu naqadee na rafet.
Waay.
Boo xoolee tey Farba posture bi mu ne. Boo tegaat wax ji quoi. Moo tax Farba tàgg ko dina jafe lool.
Tàgg ko.
Doon avocat am dina jafe lool.
Ok.
Waaw, loolu tax xam naa ne lu tax fan yi mujj mu bàyyi wax ji. Mais Farba ay waxi démbam rek téye na ko. Waaw, loolu moom kaaw Farba. Mais te boobu daf foogoon nguur gi du jeex, loolu tax loo nekk rek dee ko rafetal. Ndax ëllëg mun na ne mu jeex. Affaire yi rattrapé la, dabaat la. Lu tax man ci kaaw Thierno Alassane ma am fu ma dugal Farba. Farba dafa am benn taxawaay bu mu taxawoon ci wetu Macky Sall. Mooy képp ku doon ànd ak Macky Sall ba bàyyi Macky Sall rek, Farba da lay taxal.
Ah, ku bàyyi Macky.
Waaw, da lay taxal parce que boo déggee jamono ji muy wax naan mi ngi jaay ay valeur ak ay kii, jamono jooju ñëpp loolu lañ jàppee Thierno, moom moo ñu jaay beneen Thierno. Wàññi ki ngeen naan dafa am ay valeur, ay enveloppe lay doxantoo, day jël ay commission, man ak moom a àndoon fii. Bi Mimi Touré réeroo ak ñoom tamit noonu la dem assemblée tiiñal Mimi Touré. Bi leen Dame sonalee fii, fi la fi wax ci apporte dérobé bi nekk palais, fa leen dugaloon Dame jóg yooyu. Mais ay preuve du ko lal quoi. Pour man benn stratégie la bu mu yoroon ak Lamine wu rëy rek. Maanaam képp koo xam ne déranger nga leen wala àndoo ak ñoom, mu xool lu mu lay taxal. Man nag foofu laa dugal waxi Farba ji ba tey. Même bu Non, gëwma ko.
Gëmoo ko daal yow?
Waaw, pour être honnête. Léegi man Thierno fenn rek laa ko xaw a kii lu mel ni bu la ko nit waxalee ci penc yi te nga nekkoon ministre, nekk koo xam da ngay incarner ay valeur.
Da nga ko doon topp ci yoon.
Mais waaj dana ko maa ngi xaar ba nga wax.
Maanaam Non, topp ba mu sës.
loolu la ko waxoon de.
Xam na benn jamono sax topp Farba yombul woon aussi. Farba bari na ñu fi am leen teel ñu bari, mais posture bi mu nekkoon ci wetu Macky Sall, parce que tey nguur Macky Sall da am lu ci xewoon. Am na ñu jegoon Macky Sall ñoo xam ne aussi boo leen musaana yóbbu ci yoon, dossier ba ka ko war a traité sax boo ñëwee mu delloo la ko. Ndax Farba dafa mënoon a dàq police, mën a dàq gendarmerie, mën a dagg ab cortège wala convoi. Ah, Farba dafa amoon doole. Farba gars yi ñemewuñ ko woon. Maanaam laal Farba mooy ñàkk sa place ci jamono. Loolu tax même boo ko musaan dugal plainte wala nga am foo bëgg a egg ak moom sax, mën na la gàllankoor. Mais man wax ji dama koy dugal ci wax ji mu wax Mimi Touré, gawuma ko. Thierno bi la même chose. Mais aussi li mu waxaloon Dame Mbodj aussi tamit gawuma ko woon. Pour man foofu laay dugal Farba. Loolu tax wax ji.
D'accord.
Man ba léegi fa ma ci taxawoon ci jamono rek laay taxawaat, gawuma ko.
Macha Allah. Ma jigéen mi ngi noonu. Li jaaxal ñu Sénégalais yi bari nag mooy ba wax jay tooy xepp, Thierno ngi foon mënoon a tontu mais mosu koo tontu. Ba dégg naa sax fan yi barki démb bi ñu waxee ne waajang ci jafe-jafe la Thierno doo ko tontu.
Waaw, te tubaab nee na qui ne dit rien consent. Waaw, loolu de la tubaab wax da nit moom am na lu mu lay takkal rek son yu bu nag boo bu dee set nga wecc di nga ne ko kaay ñu dem ci yoon nag nga leeral li nga ma wax foo ko teg. Te loolu moo nekkoon loo xamante ne ni amaana même bu fekkee sénégalais yi sax mën nañu bañ a gëm carrément li Farba di wax, mais dina tax nga gën a setal sa bopp. Su ko defee sénégalais yi xam ne nit kii kat li muy wax du dëgg. Mais nag suñu wax ji nii yàgg nañ di ko dégg Farba di ko wax. Des fois da ngay gis dara xew sax xale yi dem jëliwaat ko tàngal ceeb indi. Mais du ñàkk tamit wax yi barki démbam ji muy expliquer ne dem na ci ab réew.
Waaw.
Ñu ne ko bindal ko ne ko dañ la bëgg a jox xaalis bi, mu ni nan la fan la koy jaarale kii ni mel.
Jëlu ko de, waaye jëlu ko de.
Waaye laaj na fu mu koy jaarale. Xam nga loolu noonu su fekkee wax jooju dafa ñëw rek yees. Kon donc du ñàkk ne dinañ mën a jël waxu Farba ji naatable ko ak waxi tayam ji.
D'accord.
Daal di wax ne est-ce que réellement ni kii nit ki li muy wax ne moom moo nekk ci ñun ci moom dëgg-dëgg, est-ce que nee na, parce que parfois nga gis nit koo xamante ne daf lay jaay ne man dama jub, dama jullite, dama lii, dama laa fekk moo gën a kii, moo gën a xawma nuñ koy waxee, moo gën a doy waar ci nit yi, parce que dañ lay nëbb seen bopp. Te nit moom lu ñuy wax su fekkee fréquenté wuloo ko, te mën nga di fréquenté nit sax 10 at te du tax nga xam jikkoom. Kon donc ku lay wax daan nga def lii, daan nga def lii, daan nga jël ay enveloppe, jël nga jël naa, te tontu woo yóbbu woo si yoon. Te Sénégal fii moom yoon am na fi ba son bu tey jii soo ma waxee lay loo ma war ta wax, damay dem police, dem ñu régler suñu ay problème. Tey jii nii nga dikk joxaat ñu beneen information buy wane ni même su fekkee jëluloo nit dina toog bu amee xel dina la soupçonner que ne yow est-ce que réellement li ngay woote mu ne ci yow, est-ce que dëgg la.
D'accord.
Voilà.
Jërëjëf. Adja, mi ngi noonu, nee na nga ko jël nga jël naa.
Waaw.
Waaye daal wax ji daal foo tourné ci réseaux sociaux yi, wax ji yee fa ne.
Tey son yi bu mag yow bu nu àndoon, nga doon kilifa, ma doon kilifa, ñu ànd def lu ñuy def. Yow nga toog ñu invité la ci pénc, nga ne sukaa mii kat xam naa ko ndax jaar nañ ci lii, jaar nañ ci lii, te na génn wax.
Waaw, bu génnee wax dinaa wax ni.
Waaw, te bu génnee wax dinaa wax jour fan la.
Mais nag ci biir wax ji am na ku muy protéger de, ndax nee na ki ko jox.
Kilifa la.
Waaw, du
moo tax mënuma koo wax. Benn. Kon ça veut dire que am na fu nu ànd, nit ki doo waxal mukk loo xam ne nit ki def ko. Waaw, waxuma loolu, dama ni moom ki nga xam ne moom moo di Farba. Sañul di waxal la koo xam ne deful loolu. Wax na ki nga xam ne moo di Thierno Alassane Sall, wax na it ki nga xam ne moom moo di Mimi Touré, te kenn tontu ci. Kon ça veut dire que am na fu nu ànd. Ndax moom assumé na, toog na li ma ci toog na ba wax ne diw ak diw lii ak lii ak lii, te kenn génnu ci tontu ko. Kon assumé na.
Te gars yi dañoo yéex a xàmmee Farba ban rôle lay joué.
Très bien, kon joxal Alaaji ndax temps baa ngi nii.
Tabarkàlla, jërëjëf Alaaji. Thierno de barki démb wax na assemblée.
Waaw.
Mais itamit waxaat na. Waaye daal bi mu paree daa mel ni waxam ji gën a fës ci réseaux sociaux yi. Thierno daal juboo gii ko Farba di wax, fës na ci réseaux sociaux yi.
Waaw.
Ndax ak tooñ la wala gëm nga wala gëmoo?
Waaw, Thierno Alassane Sall bi ma ko njëkkee dégg mu tontu. Bon, dama reetaan. Parce que Li tax ma ree.
Mu tontu Farba.
Dafa am benn maye bu ñu maye, ñu ne naar bi waa ji da ko saaga ci garage bi. Naar bi noppi. Daal di jëlee oto fii Fii lañ ko saaga garage pompier, jamono yooyu pompier am na.
Mu dem ba Thiès.
Mu dem ba seen dëkk.
Fayu.
Ba dugg ca sareet ba yëpp, ba dem ba sàngu tëj néeg ba nekk ma saaga woon Ndakaaru ak moom.
Ak yow, waaw, ak yow.
Dafa sàngu ne ak moom. Loolu la ma mbir mi njëkk a dikkee.
Ah, lu tax?
Mais mbir mi dikkeewaat ma neneen.
Neneen nan?
Waaw, neneen ni ma dikkeewaat mooy lu tax Thierno fàttaliwaat ñu di tontuwaat Farba.
Ci lu weesu.
Ci lu weesu. Ba noppi Thierno nettaliwaat ñu di ñu montrewaat ak njubam.
Ca Siin.
Ca Chine.
Waaw.
Ba noppi Thierno wax ñu nañu mënta am moom benn dossier xanaa buñ ko créer.
Buñ ko monté, waaw. Nee na xanaa ñu monté ko.
Parce que Farba la ñu woo.
Waaw. Ah, ci woote Farba.
Ci woote Farba.
Ci la doog a tontu.
Tontu na Farba. Ginnaaw bi mu tontoo Farba, wax na ak njubam, fàttali ñu njubam ca Chine.
Waaw.
Waaye it wax ñu neñu amul benn dossier.
Dossier, xanaa ñu
buñ ko monteel.
Merci.
Kon li ñu doon wax naan xëy na ji jàpp Farba dana lu feeñal lu bari.
Léegi nag looloo tax nag mbirum Farba nag doy waar. Parce que man jàpp naa ni point de presse su Thierno Alassane Sall bi, du ma ko tàqaleeg ñëpp dañu defe ne assemblée la fa xew la. Waaye du ma ko tàqaleeg Woote Farba bi.
li xew. Waaw, daa ñaaw njort ñu tudd ko.
Woo bi ñu woo Farba. Waaw, parce que Farba dafa xam lu bari.
Noppi.
Te it attention, amul kenn ku fi garde ki mën naa xëy xëy wasaare.
Wasaare.
Moo tax Thierno li muy def protéger ne amul, awma benn dossier xanaa buñ ma monteel. Soo yow boo jàppee ni amoo benn dossier.
Waaw.
Doo wax.
Jërul nga naan xanaa ñu monteel ma.
Ñu woo Farba. En tout cas xoolaatal yëf yi, suivratal yëf yi yëpp daal.
Waaw, parce que am na ñu naan bu fekkoon ne ci kaw lañ dale yëf yi du kii, mais comme ci Farba lañ doore, lu bari mën na feeñ.
Farba mën naa yëngal lu bare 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 bare.
Amul ci avocat mi ku ni woon xaw ma lan, ñu bari dinañ daanu.
Loolu yëpp rek.
Ah, yow kay yaa ngi wax.
Ñu bëri dinañ
Ba pare Farba dafa assumé, dafa wax. Te li mu wax dafa leer.
Xoolaatal daal yëf yi.
Waaw, sow.
Waaw.
Du ragalul de.
Yëf yi daal.
Ba pare ragalul de.
Waaw.
Mais nag ci wax ji am na ko ñuy protéger de, nee na dama koo respecté moo tax du ma tudd turam.
Ndax kilifa la.
Waaw, non, en tout cas Farba moom mu dalay wóor ne la ñëpp.
Nii la def géew, nii la def géew la def.
En tout cas daal.
Mais ki mu respecté noonu.
Kan la?
Xoolaatal daal Parce que man jàpp naa ni wax ji intéressé Thierno yëpp mooy
Jeex na.
Jeex na daal.
Ayca Allah.
Xamal nit ñi ne lu génn ëllëg dañ maa monteel.
Waaw, na wax na ko ci biir.
Jàpp naa ni loolu mooy bitu wax ji.
Waaw, dëgg la.
Loolu mooy
Te conférence de presse bi da nga doon xalaat ne amul benn maanaa bu war a tax mu def ko.
Déedéet.
Lii la doon leeral kon.
Lii la doon kii, maanaam pour préparer ne luñ ma tuddal dossier buñ ma monteel la.
Dañ ko fabriqué.
Loolu la bëgg a wax.
Ci Yàlla.
Am na solo de.
Adja, lii lañ indi woon ba suba ak jàmm ñu dikkaat.